Ya Allah, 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 Ya Allah, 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 Ya Allah, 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 Ya Allah, Allah, Allah.
Waaw, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi nuyu mbooloo mi, di leen ziar, di leen ndokkeel, di wàccee kenn ku nekk ñu wàccuwaay, di am mbégte bu baax ak kontaante ci jataay bi, di ci sant Yàlla, waaye di ci sant Yàlla ki nga xam ne moo ñu ko fàggul, nga xam ne bu taxutoon ak moom ñun ñii ci leneen la ñu ne. Kooku mooy Mawlana Sang Barxaamu Njaay. Ñu ngi koy sant bu baax ci xewal gii nga xam ne xewalal nañu ko jamono bi ak ni mu xatee, ndaw ak ni ko àdduna soxlaa, ak jamono bii tey nga xam ne man ngaa toog doo dem fenn sax di mooy lépp ubbeeku, waaye sax nga yaay tënk ñu ci lii nga xam ne ku ne bëgg na lépp loo yaakaar mu fekk la ci jotaay bi. Bu ñu waxoon ne Yàlla muy ñëw, Yàlla mel ni mu fekk la ci jotaay bi, doo tiit. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam, bu ñu waxoon ne mooy ñëw fii, kenn du defar luñ toogee dañuy toogee xaar. Buñ ne Seex Tijaani mu ngi ñëw, kenn du tiit, waaye rawatina Mawlana Cheikh Ibrahima.
Dëgg.
Dabaa ñu moo ko ne aleykum bi ihtinaami majaalisu zikri laa siyama izaa hadara al-kabiir. Maa ngi leen di dégg ngeen di koomloo jotaay tudd Yàlla, waaye rawatina bu ca mag toogee. Mu ne hum qawmun laa yasqaa bihim jaliis. Ñooñu ay nit lañ yoo xam ne kenn du toogaale ñoom ba pare tegaat, waaye ñun xam nañ ne mag moomu moo fi représenté mag ñi. Ñu ngi sant Yàlla ci loolu bu baax, di ndokkeel sang bi, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér yaram.
Amiin yaa rabbi.
Waaye di ndokkeel njabootam bu tedd gii nga xam ne ñoom la bàyyi doon wëy. Li gaa yi di bañ a dégg nag mooy ñoom la bàyyi doon wax. Bàyyi bu waxul nit kan lay wax? Gis nga, bàyyi bu waxee ku bon, mbuub moomu dana am ku ko sol. Bu ko ŋàññee, mbuub moomu dana am ku ko sol bañ xam ne ku mel nii moo taxoon bàyyi wax. Waaye bu waxee ku baax, mbuub moomu dana am ku ko sol bañ xam ne ñu mel nii ñoo tax bàyyi wax. Bàyyi doon woy Seex Tijaan ne wa hawlahu asdiqaa kulluhum alamu. Mu ne alhamdulillahi is awla bi sinaay. Mu ne Seex Tijaan ñu ko wër ñëpp ñu dëggu lañ te am nañ xam-xam. Mu ne ñu ngi sant Yàlla bi nga xamee ne moo ñu méngale ak xewal gii. Kon ñun tamit ñu ngi sante Yàlla jamaa bii muy Fityaanu Siddiq. Dëggu tey dëggal rek moo ñu indi ci xadara bi. Te itamit xadara bii, képp koo xam ne bëgg nga résultat yu leer, ci xadara bii nga di.
Wallaay, wallaay.
Rawatina ci faydu Cheikh Ibrahim. Waaye dafa waxoon ne lan yadxulul hadarata ila man salla ala jamiil kainaati salaatal janaazati arba'u takbiraat. Bàyyi ne ñun sunu xadara bii kenn du ci dugg lu dul koo xam ne jullee na moo leen nekk te julleeg ñëw ñeenti kabaar. Ku mënta jullee xam na bi tout julleeg ñëw julli koo xam ne dafay am ñeenti kabaar, xadara bii bàyyi ne doo ci bokk. Moo tax xadara Cheikh Ibrahim du xadara mahjub. Bàyyi ba ma wootee faydu bi daf ne isnaani laysa, ñaar bokkuñ ci man. Du ñun ñoo koy bind. Gis nga, yow yaa ànd ak Baye wala ñun ñoo ànd ak Baye, du ñun ñoo koy définir, waaye Baye ñoom moo koy wax. Baye moo ne ñaar bokkuñ ci man, moo oote ba ñëpp dikk, mu am ñum sànni, ñum seppi ba pare sànni. Da ngay fexe ba ñi bàyyi di seppi noonu di leen sànni, da ngay fexe ko ci bopp. Baye Niass ne ñaar ñi nii bokkuñ ci man, bokkuñ ci tariqa bi sax. Ñu ne ko kan la? Mu ne majzuubun lam yaslu. Majzuub mooy koo xam ne tarbiya na ba pare.
Wa zaliku ak ki nga xam ne bëgg naa dem ci Yàlla ba nangoo suuf ba pare, waaye lam yu ci sax amul jëf. Bàyyi ne ñaar ñi bokku ñoon ku tarbiyaagul luñ la faafaa. Bàyyi ne moo ne mooy borom faydu bi, nee na bokk ko te war na, waaye bu xam-xam xattee rek lépp mën naa leer. Xam nga ñoom dañuy wax ne ñun suñu wax yi dafa bëri, ñun suñu wax yi dafa bëri, waaye ñorowul. Kon nga xam ne mëdët la. Ñun man nañoo dajee ci benn daayira fukki nit waxtaan duñ bokk lu ñuy wax. Kon loolu mëdët la. Te bàyyi la boo wax ne maccuub moom buy wax du amee ndollal ci man. Wa ayu majzuubin yatakallamu laa yanaalu masiidan minni. Bàyyi ne maccuub buy wax du am ndollal ci man. Ñu ne ko lu tax? Mu ne laa wax ne wala masiyati du ma ko mooy dimbale ci mooy Yàlla. Kon kuy maccuub booy wax yaa ngi mooy Yàlla. Moo tax maccuub bi seen wax yëpp bàyyi ne ajal waxal dara saa diinu nabiyu kasa fala yusawisu afhaali man batiw yaa yoon ma ci suuf in lam tasluki fa anta. Boobu mooy ci dagg ci bàyyi ne naam, ndax loraange ci diini yonent bi comme ni mu melee woon noonu, xanaa du mel noonu nag ci faydu bi. Ñu ne ko aagee, mu ne kon bu mu leen jax-jaxal waxi koo xam ne dañ koo dàq ci xadara Yàlla bi. Ma ci suuf dañ koo dàq ci xadara Yàlla bi. Ki ko dàq mooy borom xadara bi, waaye aarifu billaahi mooy ki ñu reconnaître ci xadara Yàlla bi. Ki ko reconnaître mooy borom xadara bi. Baa ngi moo noonu haada madadu yaati bihi alqatmu. Mu ne madad bi nga xam ne ki koy indi mooy kii tëj mbir yi. Madad boobu bu dikkee innahu tadafaqa minhul faydu fi sirri wa jahri. Madad boobu ci la faydu bi di jañoo ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Madad boobu mooy dikk pour ñu xam Yàlla. Yàlla yegg yegg ci ak xam ko du benn. Bàyyi na ne ku gis mbindeef yi ñu ñàkk loolu Yàlla xamul si kiraay dañ na, waaye am fii doy. Mu ne loo yéeg-yéeg yéegal, mu ne aarif yi duñ déglu di fàttaliku seen dëkk bu njëkk mu gën a leen lu ne, waaye caam yéegal rek. Kon li ngay mujjee moo gën. Kon nañ dem, mbir yi duñ ko delloo ci saak, dañuy continuer. Loolu la bàyyi wax qabluhu wa ba'duhu sarmada. Gars yi nag léegi dañu bëgg ko delloo cosaan. Bu dee cosaan kay dañuy dellu ci yonent bi, duñ taxaw fii yëpp. Cosaan du fii, du fële, du fële, fële la cay xadara. Kon buñ teg bëggee delloo cosaan nañ dellu fee, mais affaire bi fii lay xoyom xoyomee. Bàyyi moo bind ne anna dawlatal mar'i yawmal qiyamati bi hasabi si'ati ma'rifatihi, kullu ma tasaat ma'rifatu rajulin ittasaat dawlatuhu. Bàyyi na ne nguur nit ku nekk yaayu nguuram te yawmal qiyaama mooy lu maarifam toll. Yéen ngeen nag am Yàlla ñun amuñ ci soxla booba nga nama texee di yow waroo wax kenn di la dégg pour topp la pour texee di comme yow. Baye Niass nee na képp ku bëgg am yaayu nguur ca yawmal qiyaama na muy toll mooy ni sa yaayu maarifa toll. Képp ku nekk ci ñun, Baye Niass nee na ni sa yaayu maarifa toll, sa nguur ca yawmal qiyaama noonu lay toll. Kon tey ki nga xam ne moo ñëw pour ñu nekk aarifu billaahi, suñ maarifa du am tàmbali te du am yemukaay. Ñun taalibe Sang Njaay du ñu aarifu billaahi, lépp lañ xam ñun, mais lépp bëriwut. Bàyyi moo ne lépp mooy lenn li, lenn li mooy lépp ci asal ba abad. Asal ak abad nga xamul. Gis nga asal, asalu asal, asal, asalu asal, ñoo wàcc nekk abad, abadul abad, abadul abadi abad. Lépp mooy yonent bi Seex Tijaan Baay Ñas, mais xamoo ko. Moo tax ñu wax aarif billaay da ngaa ragal xamoo yonent bi. Ñun bu ñu la laajee asalu yonent bi nga gàgg, buñ la laajee nubbuwaam doo dem, wilaayam doo dem, xilaafam doo dem. Yonent Yàlla Muhammad tàmbaliwul tey, nekkoon na ca Yàlla. Rasulu minal mawla wa aadamu nu mu fa nee woon ban rasulu minal mawla wa aadamu lam yakun nu mu tuddoon?
Allahu akbar.
Rasulu ci biir yonent yi nu mu tuddoon? Kan mooy rasulu ci biir yonent Yàlla, ci biir yonent Yàlla yi kan la kuy représentant Seydina Muhammad foofu? Rasulullahi mooy Muhammad Rasulullahi, wilaaya la feeñ. Waaye rasul ci xilaafa kan la? Nga bàyyi moo ne rasul mu ci xilaafa. Maa zaala rasulullah yataraqa. Suhur mooy nubuwa, butoon mooy wilaaya, butoonul butoon mooy rasul ci xilaafa. Hatta an jot naa suuf. Bu dee Cheikh Tidiane am na asal ba naa suuf. Cheikh Tidiane, Cheikh ci asal kan la? Cheikh ci nubuwa, Cheikh ci wilaaya, Cheikh ci xilaafa. Lii noo koy lijjante? Te bàyyi moo ne Cheikh Tidiane mooy xatmul
Wilaayati.
Sultaanul Baabul miftaaxul wilaayati.
Wilaayati. الولاية سلطان الولاية باب الولاية مفتاح الولاية.
Kon Cheikh bi xatmiya, Cheikh bi tëj ko ban Cheikh la?
Te Cheikh Tidiane moo toogoon fii nekk naan tasatartu an dahr bi zilli janaabihi fa sirtu ala dahri wa laysa iraani. Cheikh Tidiane nee na làqoo naa sama jamono, waaye ci kër wàllam ma mujj di gis sama waa jamono te ñoom gisuñu. Cheikh Tidiane nee na mu ngi leen di gis yéen, waaye yéen gisatu leen ko. Cheikh nee na wala tasal na ayaami maa ismi maa dara bis yi boo leen laajoon nu ma tudd xamatuñ ko. Xanaa du Cheikh Ahmadou Tidiane mooy nu mu tudd léegi. Yow loolu yow xam lan la Cheikh Tidiane tudd léegi. Waaye nag makaan yi fan la Cheikh nee nag? Cheikh nee na maa araf na makaan yi. Waaye feelu ko moom itamit ne tasatatu an dëhri bi taaha, waaye ca taaha la jëm. Làqoo naa sama jamono, waaye ca taaha fa lay làqu. Fa sirtu bi ala dëhri wa man kaana lil muxtaar. Waaye nag nee na koo xam ne nag yaa nga ci yonent Yàlla Muhammad, man fakka amina, yow doo dañ di nekk ci kaaraange. Moo tax ku nekkul ci yonent bi tey fi nga taxaw baaxul. Bàyyi mu ne maa zaala dayman janaabil muhtadina waaye wa awil kiraami fa maa zallu wa maa qasaru. Mu ne loraange du dañ mukk di nekk ci way jalgati, duñ dañ mukk di lor waa xadara Yàlla bi. Waaye ñi tàbboo ku tedd ki, ñooñu duñ tarxiis te duñ torox. Ñun ñii ñooy ki tàpp, ñooñu ñi tàbboo ku tedd ki te mooy Seydina Muhammad.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Ñun suñ jamaa bi njiit li mooy yonent Yàlla Muhammad.
Dëgg dëgg.
Bàyyi moom ne tanawatu habdan ladal haqqi sayyidan li saadati haadal xalq. Mu ne Adama suma man ay Cheikh Ibrahim. Waaye mu ne gis naa ko, gis naa ko, tanawatuhu maa ko gis habdan mu nekk jaam ladal haqqi ca Yàlla. Boo demee ci xadara Yàlla bi, seen jaam bi mooy ku toog xadratul baqaay di leen liggéeyal, waaye kooku sayyidan mooy sang bi.
Dëgg dëgg.
Li saadaati haazal xalqi mi naa xuli, kooku mooy seen sang. Mu ne Adama suma man, Adama ak kan boo ci teg rek ci jaam yi bokk. Billahi lazi laa ilaaha illaa huwa.
Barke Baye Niass.
Gis nga lii Cheikh Ibrahima rëdd ci xadra Yàlla bi, sang Njaay di ko leeral ba àddina sosoo ba tey lii leen doon wër.
Dëgg la de.
Waaye kenn amutoon chance pour tomber. Ki ci tombe tey nii, bàyyi leen ko mbiri kooku moom moom mbiri. Bàyyi nga su moo ne ko mataay ci tanaa daa albariyati. Yow bi nga ñu dikkalee nga leeral baraayaay daa albariyati ndax damaa daraa kama lay la jëli. Yow ba nga dikkagut guddi yi lëndëm yi ñoo tegale woon. Xam nga tey bu ñu waxee xalifa Yàlla nga gis gaa yi di daw. Bàyyi ñaanoon na Yàlla mu yombal xalifa bi ci gaa yi. Ñaan gi dafa yomb, dafa nangu ci ñun te nanguwut ci yow. Dama nga tuub pour ñaan gi mën a wàcc. Bàyyi mën a tëm bii du ko jox, du ko dugal fu sellu. Bàyyi moo ne arju minal mawla bi yumni wasilati. Li ñuy yaakaar mooy liy dikk. Xam nga wax jar na tey ñu setantal. Maa ngi yaakaar ci Yàlla, ci mbaaxu yonent Yàlla Muhammad. Loo yaakaar bàyyi? Kon amul lu ñëwagum. Mu ne am na lu maa yaakaar pour mu dikk. Lan la? Mu ne xalifata samsal fadli hiina tujal tuufi. Xalifa bi nga xam ne mooy jantum ngëneel, kañ laa ko yaakaar? Mu ne buñ demee ba kéeféer tar. Bàyyi ne noonu diine buy xeex diine garaawul, waaye doomu diine buy xeex diine moo garaaw. Ku ànd ak Cheikh Ibrahim mu tarbiye jaam Yàlla yi, fu waaye toll di fa gis ne maa Yàlla. Du arab, du pël, du xawsa, du naar, ku ne ne maa Yàlla. Lépp ñu bàyyi ko fi toog ba tey ñu dégg benn naa xalifa Yàlla ñuy tiit. Commencé déconné, looy déconné? Xanaa waxoon naa Yàlla wala saa dañ ko teg. Di nga sax yaay dafa am yu mu indi yoo xam ne yu mu indaale gan la bu indi ay sëriñ. Gars yi ñu ne yàggu ci fay bi. Ñun loolu la wax, ñu ne yàggu ci fay bi. Ibou Diouf mu ne mosu fee am gane ko fi indi baram joxoñ na la, waaye seede nañ ne yaa demin ka sanga barahama. Kon am ngeen kele kele bu ngeen indi rek ñun dañ koy dindi teg ko ne ñu ne gan la. Loolu moo tax mais sang Njaay daf fi indi Yàlla moo wax ci Alxuraan ne gannaaw bu ñu bàyyi wax la wooyee maada Yàlla, ñun ñëpp ñu wax. Boobu la sang Njaay ñëw ne ah wax ngeen maa Yàlla de, waaye Yàlla nee na wa man yaqul minhum inni ilaahu min duunihi, képp ku ci wax maa Yàlla te yées ko fa zaalika na gis jaanama, kooku fayam mooy safara. Kon kay képp ku wax maa Yàlla te bëgg mu leer la ñëw fi. Yàlla dafay taw. Moo tax bàyyi na amaa darajatul aarifiina fahum muraadulullaahi fil xalqi. Darajay aarifiina yi mooy ñoom ñooy namm namm Yàlla ci mbindaa fóon yi bihim yuhyi. Bàyyi na ne aarif yi ñoo tax Yàlla di dundal di rey. Yumtiru wa yunbitu. Bàyyi na ne bu tawee aarif yi tax, bu gàncax saxee aarif yi tax. Lawlaa wujuuduhum, bu ñu amuloon ñoom.
Buñ fi nekk toon la hatta dunya fi asar min tarfatil. Xam nga li rek lii sa problème yow mooy da ngaa wane ci xaalis bi nga bokk. Léegi dégg ñu naan ñun waa faydu bi am na yoo xam ne duñ ko nangu ci faydu bi, doo faydu bi de. Bàyyi moo ñaan Yàlla ko wa andil li yaa rabbi min baxru faydatan, kooku ci faydu bi la bokk. Summa kooku mooy Cheikh Tidiane, ci faydu bi la bokk. Bil xawaali mooy Cheikh Ibrahim. Ñii ñooy waa faydu bi. Bàyyi ne ñii nag bu amee lu rot ci seen diggante, wa in waqaa shay'un qarba min ahli laa yastaqrabu. Bàyyi ne bu fekkee dafa am lu rot lu tubaranke, mooy li ngeen di dégg naan am na yoo xam ne moom xamuñ ko moom ci faydu bi. Aha, bàyyi ne yooyu bu dikkee bu leen ko labal. Ñu ne ko lu ñuy def, mu ne wax xat jadadu beesu leen. Loolu la gars yi bañ beesu. Nga mu ne jaddidu imaanakum bi qawli laa ilaaha illallah. Yow bët bu set nga sangu, yow sa néegi sax yaa ngi saa si yooyu ñuy wax tëj diit ngay daw, looy daw naan ah boo demee ñu la naan dañ lay tëj diital. Tëj diit moom mooy lan moom? Tëj diit mooy beesal. Parce que yow boo demee ba witt sa dëkk mu njëkk, witt la nga new mooy màggat la nga gars yi ñu beesalal la. Moo tax bàyyi woon ne awlaa naasu bi imtidaayil qadiim wa bi sami jadiidi, mu ne xayra sami. Mu ne ñu ñaa ngi méngoo rek di tagg ñi dee ñi ba pare di ŋàññi ñu bees ñi te defuñ ñu leen ŋàññee. Yow xanaa nga ne ñi ngay tagg noonu mënatul laa jëriñ. Olof ne leen fóotam tey naaju tey. Cheikh Tidiane nee na man ankara ala ahli zamanihi hurima barakati ahwali. Képp ku inkaar sa ñoom jamono ñu xañ la sa barke jamono. Kon képp koo xam ne bëgg ngaa jëriñu ci sa jamono, war ngaa fexe ba ànd ak sa ñoom jamono. Te dafa am yoo xam ne wii naa dindi. Baa ngi moo xoolee fan la si yëleeku bil muridi allah yaqifa seyru hatta izaa lahiqa. Léegi ci taal bi mu ne mooy bu mu dagg doxam ci Yàlla ba jot. Te gis nga fii nii ñëpp fekk yeneen ci sang yaay léegi, parce que bàyyi ma mënoo koo jot. Kon muqaddam bi laay wax parce que bu leen mer. Ñun suñ jamaa bii xam nga lu tax ñun nga xam ne yoratu leen dara, mooy ñun kuñ waaj pour ñëw ci yow sa benn taalibe ñëw ci ñun. Ñun duñ dem ci kenn léegi. Parce que Rasulullah képp ku toog fii daal balaa ba kaar naa est-ce que moom ñëwul ci dara, dañuy toog rek seen sa gars yi di ñëw. Léegi nag ñun tamit buñ la déggee ngay coow dañuy xam ne sa gars yi ñoo tax. Bu caméra bi daawee tuuti nga gis sa taalibe yi. Sax ñaa daan la wax ne boo fi amee ay xar te amoo ngooñ, amoo ndox, amoo ko leen xew, danañ dem mbaa ñu dee.
Tagg baa dee de.
Ñi sës ci ñoom bañ ne duñ dem, ñooñ dee nañ. Billaahi dee nañ. Xam-xam képp ku amul dangaa dee. Waaye ñi taw ci ñëw fii ci xadara bi, ñu ngi lekk, ñu ngi naan.
Tagg nañ.
Parce que lu tax mooy xam nañ ne fii la ñuy lekkee, fii la ñuy naanee. Kon ñun ñu ngi sant Mawlana Sang Barhaamu Njaay.
Daa.
Gis nga am na bayt yoo xam ne bu yeboo dindi ko. Waaw, mën nañ koo dindi ci bayt bi moom. Parce que buñ ko dindiwul problème dañu fo ne ñun la fekk du ñun bàyyi. Fa surtout bi saa Abil maqaama. Maqaama yi ñu ne ñett rek la, mooy yonent bi Cheikh Tidiane Baye Baye ne waaw dëgg la kay. Waaye man tey li ma bëgg man mooy man leen boole maqaama yi. Taa'irun man naaw foo jëm? Mu ne ila hadrati kullu hijaabin biha in ma dem ci xadara bi nga xam ne boo fa demee kiiraa boo amoon ba fa yeggee ñu dagg ko. Ba yow dem nga mu ne boo fa yeggee man faqattu biha nafsi. Foofu laa ñàkkal sama bopp. Wa faqati mata bada jamaalun jalaalun sayaral kullu kala.
Xëddëm.
Foofu la jaal ak jamaal fa la ñuy ñàkkee, ma gis lépp effacé.
Wallaay.
Bàyyi ne hunaaka tasaawa man yuridu manaafi'u wa man raama durri lastu aqsa walam ulam. Barke yaa Rasulullah. Bàyyi ne tee nag ba ma eggee foofu dafa yemoo ci man kii ma bëgg a jëriñ ak kii ma bëgg a lor ñoo yem ci man. Parce que man yegg naa ci ki nga xam ne boo yeggee ci moom doo lor. Foofu buñ fa bu ma bàyyi xase ba yegg mu ne man ragalatuma sax ku may jéem a yegg. Xam nga yow li nga yëbbee bàyyi mooy li ku toll ni bàyyi de ba fi ñëpp di dugg ci Sénégal loolu nga yëbbee bàyyi. Bàyyi mu ne laay mi fàtti lihaali xaddaani li ma jommal jommal na ma. Yow li ma dugal fii xamoo ko. Xanaa xamoo ne am na benn maqaama boo xam ne bu ci ñu taxawee da wax xam nga boo mandoo da ngay peese sa bopp ak moom. Yàlla du bàyyi nga ne suñ faydu bii ku ragal du ci bokk, ku tayal du ci bokk, ku nay du ci bokk. Ñetti maqaama yi dajewul ci Sang Njaay, waxuma laa taal Sang Njaay. Xam nga ne ñun xadara Yàlla bii buñ naayoon Dakar gii Sang Njaay foofu nekk ci Dakar foofu bàyyi dafa bind teg ne anna faydatuna ata al anbiya kulluha hatta tamalo an yakuna fi ummati Muhammad. Sun faydu bi yonent yi yëpp gisoon nañ ko. Loolu faydu bee taxoon ñu doon bëgg quand même pour bokk ci diine yonent bi, bàyyi leen faydu bee tax. Moo tax léeg-léeg nga dégg aaya yoo xam ne yow xamoon ne Sénégal firi na ko ci mëdd ba pare di xaar nga indi kalaamam.
Xam nga fa faatimi ñi duruurul duru taamuli man sax ay suru seyrul bi fay yéegi naa fadli wala waxal bi fadlil madad. Wax nga ñoom fadlil madad la ñuy wax. Bàyyi moo wax ne Yàlla moo ci Alquran ne wa anna al fadla bi yadillahi yu'tiihi man yashaa wallaahu yaxtassu man yashaa bi rahmatihi wallaahu waasi'un. Bàyyi ne haazal fadlu al azim, fadlu bu màgg boobu nga xam ne allazi xassallaahu bihaa man yashaa, Yàlla moo ko yore di ko jagleel ko sopp, wa hiya faydatu tijaani. Bàyyi ne fadlu bi mooy faydu bi. Kon léegi waxal bi faydil madadi, bul waxal bi fadlil madadi. Gi nga Sang Njaay nii, ñun da ngeen foog ne ñun dañoo xëy nii rek ñu jaay ñu Sang Njaay ñu dem dafa ci xalaat. Ah, yéen da ngeen ëpp xel, ëpp leen ñu xel, ñun jihaatu ñu ci Sang Njaay ñu dem de. Toog nañ ab diir di ko jéem a wér, lijjanti nañ aay ko weddi ba sonn, aay ñooy bañ. Aay mooy ñëw ne la saay xanaa nga pare fen rek de, waaye boo paree wax dëgg maqaa baa ngi def ci kanam. Ñu lijjanti waxu Cheikh Tidiane duñ ko gis, wax yi bañ lem. Ñu lijjanti waxu bàyyi, wax yi bañ, yëpp a bañ, bàyyi wax yi bàyyi yëpp a bañ lemu da duñ weddi Sang Njaay. Nga génne yow bu nga weddi Sang Njaay, kon de pare ngaa wax lu dëgg. Kon ñun ñu ngi sant Yàlla, di sant sang bi Yàlla. Sang bi ñun li ñu jàngal mokkal nañ ko, mooy xamal nañu yonent bi Cheikh Tidiane Baye. Waaye toog ci conférence waxtaan ba pare nit jëlee fa bañ Sang Njaay, yow ci loolu conférence, yow ci loolu conférence. Ñun de sang bi fu ñu toogoon moom mu pigiir yonent bi Cheikh Tidiane Baye. Moo tax ñun ñëpp xam nañ dawru yonent bi, dawru Cheikh Tidiane, dawru Cheikh Baye. Lii moom am nañ ko, miin nañ ko. Bàyyi ci asal, ci nuboo, ci wilaaya, ci xilaafa, bàyyi fu ne xam nañ ko fa. Parce que moom lii la ñuy jàngal. Maam Sang Njaay, Sang Njaay tarul la yow di wax ci yow mukk la xadis. Yow nag bul toog ci mbooloo sa waxtaan lépp jullit yaa nga fa, xamem loolu islam, tijaan yaa nga fa, xamem loolu tariqa bi, ñu bëgg bàyyi ñu fa, xamem loolu faydu bi. Waaye bu wax ci pare rek lenn la ko nit da jëlee mooy bañ Sang Njaay. Ah, waaye lii bon na waaye doo wax dëgg de. Maa ngi ne yu xaawala am naa biqaaya makiinatul liqaadimi xayril xalqi yaa habasa makara, ah maa habasa makara. Bàyyi ñëpp nee ne doomi bew te yaa ngi daje rek di pexeel ki nga xam ne mooy liggéeyal yonent Yàlla Muhammad. Mu ne ndaw pexe bu bon. Dégg lañ ci teg mu ne masaw waftaraw bal saxrafoo bi namimati. Ñu ngay dox di fent ay fen, di ko jéem a rafetal, di rambaaj. Waaw, li la di ko rambaaj. Xam nga ne boo demee ba Sang Njaay, xoolal ñun diir bu gàtt bi, benn sëtu baay doomu papa daam ñëw na fi diir bu gàtt, mbooloo mu tuuti la fi fekk, ñu dajale fi xaalis bu takku jox, xaalis bu takku boo xam ne bu takku la, bu takku fii ci diir bu gàtt laa wax. Xam naa am na lu sa xel daj, waaye ëpp na loolu. Bu ma ko waxee da ngay foog ne sax loolu ñu yëkkati, mais kooku li ko bàyyi ñes jaral noonu, est-ce que jaral na la ko? Est-ce que nga boo sa kii rek xam nga dëkkoon yàgg ngay coalition daayira bàyyi point, bàyyi point lii wax feeñ la, luy bàyyi point, bàyyi ñetti xaraf la, point ba mooy mu tasaay bi. Lii mooy xadara bàyyi point, parce que ñun bàyyi lañ xam.
Barke Baye Niass.
Yow nag wax nga sa boy loo xam ne du dëgg, wax nga leen Sang Njaay nii la mel, nii la mel, nii la mel, wax nga leen loolu. Fii ku fi dikk indaale nga sëriñ. Man kay lii lañ ma daa wax, man kay lii lañ ma daa wax, man kay lii lañ ma daa wax, garaawul, wax nañ ko keneen ak keneen. Ñun dañoo wax pare, yow nga door a ñëw. Ñun dañoo yulleeku ba pare, yow nga door a ñëw. Waaye ñun bu fekk ni yulleeku ne lu ne wax. Kon ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi sant sang bi Yàlla, di sant jamaa bi yëpp, cat ba cat. Barki dem rek maa ngi waxtaan ci sunu xatal, ma ne jamaa bi, ma ne nañ leen gën a sant, kenn ku ne na sant moromam ci boppam. Xam nga lu tax gars yi di coow nii? Buñ xamoon ne bàyyi seen ñi taal Sang Njaay la, waaye sàcc la ci bàyyi seen ñu waxtaan, xamaluñ ñu dara, xamaluñ ñu dara. Kon kay kenn ku ne war naa sant moromam Yàlla. Doo gis mukk ku def écran nii di jaay ay jinne ñoo taal Sang Njaay. Xam nga doo ko gis du def sàcc duurkati marto taal Sang Njaay. Non, non, ñun ñu ngi dara am xaalis. Benn waay laaj ma, mu ne yéen xanaa sang bi leen jox siru xaalis. Ma ne ko kon yéen a leen siru xaalis. Siru xaalis mooy njub. Ay Baay Ñas moo ne ihdina siraatal mustaqim, mooy siraatal lazina an'amta alayhim, yoonu njub mooy yoonu xewal. Siru xaalis mooy njub. Waaw, Sang Njaay nee na njubadi bu la jëlee indi 2 millions indi ko, 10 millions la yóbbu, da koy yóbbu. Barki yaa Rasulullah, jubal du may dara. Ñun ci loolu ñu sang bi yar, moo tax ñun ñu ngi koy sant bu baax. Ñun Yàlla dimbal nañ ba ñun suñ kilifa yi sant nañ sang bi. Fu ne dem nañ fa ci xaalam bi, fu ñu dem sang bi kilifa yi dañuy dikk na ko Yow ñu ngi lay sant bu baax. Sama doom yi bilaay bu taxutoon na yow leneen, waaye sant na Yàlla. Te gis nga bu doon xarbaa nii ñun pour ki ne Yàlla sang bi ñu sang war nañu lu ne. Waaye yow ana Souleymane Sow muy toog fi laaj ko sang bi war nañu lu ne. Ñun jógee nañ fii jëm Ziguinchor, ñu fekk benn waay boo xam ne yonent bi moo ko feeñ ne ko maa ngi ñëw, danaa ñëw Ziguinchor pour nga tuub. Waaye Babacar laa tudd léegi, damaa ñuul ñoo maa xam. Xaaral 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 xaaral, ñu jógee fi dem, ñun gisuñu waa ji, waaye xamul na ñun danañ ko ñëw. Moom dafa jóg rek pour dem ca jumaa ja tuubi. Ñun ñu dikki seneen Ziguinchor pour dem ci jumaa ji julli. Gaa yi ñoo sàkku imaam bi ne ko dañoo am gan bëggoon mu jullee si bi. Ñu ne ko waaw, mooy ñoom Ousmane Balde, ñoom imaam Doudou Diop Badiane fi la fa la ko fekkoon jamono boobu. Biñ yeggee ci jumaa ji bi toog, waa ji moom di préparé tuub. Gaa yi bëgg ko tuubal, mu ne leen dafay wax kisa bi. Gaa yi déglu ko, bu ko sangamaa toog. Mu ne moom dafa gis yoon Yàlla Muhammad. Mu ne ko Babacar laa tudd léegi. Mu ne ko, mu ne moo tax mu ne waa ji ngeen ma tuubalee ngeen tuddee yow Babacar. Mu ne ko waaye man damaa ñuul léegi. Ñoo maa xamee ne waaye Babacar laa tudd. Caam porte parole moo fëgg waa ji ne ko Babacar a ngi nii. Kii mooy Babacar te mooy yonent Yàlla Muhammad. Boobu mu ngi caam lay dox diggante sang bee waa ji. Billaahi la si laa ilaaha illaa huwa. Maanaam yooyu noonu ñun garaawul. Waaye ñu sang bi war nañu lu ne. Li ngeen di wax noonu seen xel yi li muy daj noonu ñun seen xel yi romb na foofu. Ala kulli haal ñu ngi ndokkeel sang bi di ko ñaanal fan gudd ak wér gu yaram. Ndokkeel mboolem fu taal bi war a ala kulli haal di wax ne lii ñu sang bi yore bu kenn soppeeku. Nañ dem rek. Gis nga xel àgg na France. Mais dama ko xam nga mën nga ñun ñëpp suñu xel yi dem na Medina Cheikh Ibrahima pour gàmmu. Mais des na lijjanti paas dugg ci bis yi, jaar ci oto yi ba yegg. Du dëgg. Mais loolu boo ko fi bàyyee bëgg a dem bii, mu ngi mel ni safar buy dem rek xelam yegg fa mu jëm te bàyyiwu xel fi muy jaar. Du àgg, accident rek. Accident rek. Waaw. Kon nañ tegee ci yoon wi. Lépp lu ñu sang bi dig ñun, lépp loo xam ne dig nañu ko, li ci ëpp teg nañ ci suñu bët.
Wallaahi.
Li ci des dafa ndànk rek. Ala ko waaye bu yàkkam bu yàkkam xam-xam moo am nañ ko mat sëkk. Li nga bëgg mu ne dina ñëw, toogal dina ñëw. Ala ko ñu ngi sant Yàlla, dama ne ñëpp tegee ci siraatal mustaqiim, léppay ñëw. Ala ko waa tu ndax wala jërëjëf.
أخرجت الناس من ظلمات إلى الأنوار برهما. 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 وأنت كاشف الغمة جزاك الله أولا. لا إله إلا الله.